وفديناه بذبح عظيم، وفديناه بذبح عظيم، وتركنا عليه في الآخرين. سلام على إبراهيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين. إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين. ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم، إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لأبيه ما تعبدون من بعدي قالوا، ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب، وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون. تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Ñu ngi tolloon ci Suuratu Baqara, aaya 129. Ñu ngi yemoon démb allazina yatluuna alayhim ayatika wa yuallimul kitaaba wal hikmata wa yuzakkihim innaka antal azizul hakim. Mi mellal foofu ñi nga xam ne nii ñoom ñooy jàng Alquran, mu ne ñooñ mooy ñi nga xam ne dañoo gëm. Ñi nga xam ne dañoo weddi Alquran, mu ne ñooñ ñooy yéeféer yi. Mi wax ne foo déggee hikma ci Alquran, lim ci namm mooy xelmul Quran wala mawisatul Quran wala ahkaamul Quran. Foofu lañ yemoon démb. Tey ñu ngi war a commencé aaya 129 Suratu Baqara. Wa man yarqabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsuhu wa laqad istafaynaahu fi dunya wa innahu fil axirati la min as-saalihin. Mu ne wa man yarqabu, ana kan mooy bañ a bëgg, an millatil Ibrahima, si diine yonent Yàlla Ibrahima. Raqiba baat la boo xam ne bu si an toppee bëgg lay tekki, waaye bu si fii toppee bañ lay tekki. Mu ne kan mooy bañ a bëgg diine yonent Yàlla Ibrahima di ko bàyyi? Axa kay, kenn du bëgg a bàyyi diine yonent Yàlla Ibrahima, waaye ñëpp dañoo bëgg a jàpp si diine yonent Yàlla Ibrahima. Ndax yahud yi ne nañ Ibrahima si ñoom la bokk, nasaraan yi ne Ibrahima si ñoom la bokk, waaye yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla moo ko royloo diine yonent Yàlla Ibrahima. Mu ne illa man safiya, lu dul koo xam ne dafa réeree, lu dul koo xam ne dafa réeree nafsuhu, boppam.
Ku réeree boppam rek moom mooy bañ diine yonent Yàlla Ibrahima. Wala qad istafaynaahu, tànn nañ la ñun Ibrahima, fi dunya, si àdduna, wa innahu, naka moom Ibrahima, fi laaxiratin, sa àllaaxira, la mina saalihiina, bokk na si way jëf yu baax yi. Yàlla moo tànn yonent Yàlla Ibrahima si àdduna, jox ko risaala, def ko tamit mu nekk xaritam, def ko mu nekk yonentu. Waaye yamut si àdduna, waaye àllaaxira tamit nee na Ibrahima si saalihiina yi la bokk. Saalihiina yi nag xam nañ daraja ju kawe keroog yoomal xiyaam. Mu ne waskur, na nga fàttaliku, is xaala, ba mu waxee, loo ñeel ko, rabbuhu, borombam, aslim, jébbalul. Xaala, mu wax moom Ibrahima ne aslamtu, jébbalu naa, li rabbil aalamiina, ñeel borom bindeefi. Yàlla dafa wax yonent Yàlla Ibrahima ne ko Ibrahima jébbalul rek. Ibrahima jébbalu ne jébbalu naa si ki nga xam ne nii mooy borom bindeef yi. Gis nga Ibrahima foofu, Yàlla bi mu ko waxee jébbalul, laajut Yàlla ne ko si kan laay jébbalu. Yàlla def ne ko jébbalul rek, mu xam ne si borom bi subhanahu wa taala la war a jébbalu. Moo tax mu ne ko qaala aslamtu li rabbil alamin. Wa usa, dénk na, biyaa, si moom mooy diineem, Ibrahima, bannihi, doomam. Yonent Yàlla Ibrahima dénk na doomam yépp ñu jàpp si diine lislaam, ñu jàpp tamit si diine yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te mooy diine lislaam. Mooy li njàngoon démb bi Ibrahima matalee baat yi, Yàlla daf ko wax ne ko def naa la nga nekk njiit si suuf. Mu ne ko defaale ko ak sama doom yi. Mu ne ko tooñkat ñi duma faslante ak ñoom kóllëre. Yonent Yàlla Ibrahima foofu la xamee ne kon doomam yi dana si am ñoo xam ne nii dañuy génn topp Yàlla, di nekk si yoon wi nga xam ne si la yonent Yàlla Ibrahima nekkoon. Waaye dénk na doomam yépp ñu jàpp si diine lislaam. Yanqooba timin bi muy génn àdduna dénk na doomam yi ñu jàpp si diine lislaam. Wa Yanqooba, ak Yanqooba, moom Yanqooba ba mu waxee ne yaa bu ne yéen samay doom, inna Allaha, naka Yàlla, istafa, tànn na, lëkk mu ñeel leen diina, Yàlla tànnal na leen diine te mooy diine lislaam. Falaa tamutana, bu leen dee, illaa wa antum muslimoona, lu dul ngeen nekk way jébbalu. Bu leen dee lu dul ngeen nekk ñoo xam ne da ngeen a jébbalu. Yanqooba dafa dénk doomam yi ñu nekk ay jullit, jàpp ci diine lislaam. Mu ne leen bu leen dee lu dul ngeen jàpp ci diine lislaam. Mu ne loolu li ko waral, yahood yi dañoo wax ñu ne dañoo dikk wax yonentu sallallahu alayhi wa sallam ne ko xanaa xamoo ne Yanqooba bi muy génn àdduna dafa dénkoon doomam yi na leen jàppaleen ci diine yahood. Ñoom loolu lañ wax yonentu sallallahu alayhi wa sallam, fekk dañuy nar. Yàlla nag di wax ne am kuntum, ndax yéen soxo daaw way seede ngeen, is hadara, bam teewee, Yanqooba almawtu, dee. Mu ne yéen yahood yi di wax ne Yanqooba bi muy génn àdduna dafa dénkaane ne na doomam yi jàpp ci diina yahood. Yàlla ne leen xanaa yéen Yanqooba bi muy dee da ngeen a teewoon ci fi mu doon deexee? Waaye Yanqooba daal lii la wax. Isxaala, bi mu waxee, li banni yi, ñeexal doomam yi, moom Yanqooba, maa tax bu doona, lan ngeen di jaamu, min baadi, sama ginnaaw? Yanqooba du daf ne leen jàpp leen ci diine lislaam, waaye daf leen laaj su ma génnee àdduna ci ban diine ngeen di jàpp. Ñoom doom yépp ñu wax ne xaaloo, ñu wax, ndax bu do danañu jaamu ilaahaka, sa borom yow Yanqooba, wa ilaha abaayika, ak sa boromi baay Ibrahima, wa Ismaila ak Ismaila, wa Ishaqa ak Ishaqa. Bi leen Yanqooba laajee na leen su ma génnee àdduna ban diine ngeen di jaamu, ñu ne ko danañ jaamu sa diinay borom te mooy Yàlla, danañ jaamu diine yonentu Yàlla Ibrahima, danañ jaamu timin yàllay Ishaqa, danañ jaamu yàllay Ismaila. Boo ko déggee da nga yaakaar ne ku nekk dafa yor yàllaam, waaye benn Yàlla ji la. Ñoom ñëpp ci benn Yàlla ji lañ sukkandiku te mooy borom bi subhanahu wa taala. Ñoom kook lañ wax ne moom la ñuy jaamu. Mu ne wa nax nu ñu nag muslimoona, way jébbalu lañ loo ñeyal ko. Tilka, boobu leen mbooloo, ummatat, xeet la woo xam ne xat xalat, woyeef na, laxaa, ñeyal na ko, maa kasabat, lim fàggoon. Mu ne lool xeet la woo xam ne paase nañ liñ fàggoon, Yàlla dana leen ko fay. Fa man yaxmal misqaala saratin xayran yara wa man yaxmal misqaala saratin saran yara. Mu ne wala kum, ñeexal na leen yéen yahuud yi nag, maa kasabtum, li ngeen fàggu.
Wala tusaluuna, diñ leen laaj, ama kaanoo, sa la ngeen nekkoon, yaxmaloona, di ko jëf. Mu ne yéen tamit li ngeen fàggu rek loolu lañ leen di fay, kenn du leen laaj li ngeen di jëf. Yowma tasxaadu alsinatum wa aydihim wa arjuluhum bima kaanu yaksibuna, wala al yowma naxtimu ala al afwahihim wa tukallimuna wa tasxaadu arjuluhum bima kaanu yaksibuna. Bu keregee cër yi ñoom ñooy wax, waaye Yàlla dafay kaste làmmiñ yépp, cër bu nekk lu mu defoon ne man maa ko def. Bu loxo aloon, bu loxo jëloon xalalu jàmbur, loxo mooy taxaw ne man maa jëloon xalalu jàmbur. Su fekkee tànk moo doon dox loo xam ne dafay yàq diggante mbokk ak mbokk, tànk moom mooy taxaw ne man maa doxoon diggante lu yàq diw ak diw. Waaye Yàlla dafay tëj làmmiñ bi ba làmmiñ bi moom du wax, waaye cër yi bu nekk lu mu defoon dina ko wax. Waxaaloo ñu wax koonoo nekk leen yahudan di yahud aw nasara wala nasara taxtu doona ngeen jub. Yahud yi dañ ne nekk leen yahud ndax ngeen nekk si diine ji jub ji. Boo leen nekkee yahud daal yéen a ngi si yooni siraatal mustaqim. Nasaraan yi ñoom tamit ne boo leen nekkee nasara yéen a ngi si yooni siraatal mustaqim. Mu ne buur ne xul waxal bal toppal millate Ibrahima anifan, diine yonent Yàlla Ibrahima bi nga xam ne mooy diine ji jub, mooy diine ji sell. Wa maa kaana mostu nekk moom Ibrahima minal musrikina si way bokkaale yi. Gis nga Yàlla fu mu tuddee yonent Yàlla Ibrahima si alquran rek dana ko dàqal ne Ibrahima bokkutoon si ñi nga xam ne way weddi lañ, bokkutoon si ñi nga xam ne dañ doon jaamu xërëm. Waaye fu ko Yàlla tuddee si alquran rek daf koy setal si bokkaale, setal ko si jaamu xërëm. Mu ne xooloo wax leen yéen julli ñëpp ne amana gëm nañ billaahi si Yàlla wa maa unsila ak la nga xamee ne wàccee na ko ilaynaa si ñun te mooy alquran. Mu ne julli ñi nag nañ wax ne gëm nañ Yàlla, gëm nañ li Yàlla wàccee si ñun te mooy alquran. Wa maa unsila ak la nga xamee ne ni wàccee na ko ilal Ibrahima si Ibrahima. Gëm nañ li Yàlla wàccee si ñun mooy alquran, waaye gëm nañ tamit li Yàlla wàccee si yonentu Yàlla Ibrahima mooy sohofil uule, sohofi Ibrahima wa Muuse, fukki téere yooyu noonu nga xam ne Yàlla wàcce woon na ko si yonentu Yàlla Ibrahima. Jullit ñi ñoom tamit dañuy gëmaale lool. Wa Ismaila ak Ismaila, gëm nañ Ismaila. Wa Isaaqa, gëm nañ Isaaqa. Wa Yaqooba, gëm nañ Yaqooba. Wal asbaati ak doom yépp gëm nañ leen. Wa maa utiya ak la joxe na Muusa ak li nga xam ne Yàlla moo ko jox Muusa mu nekk Tawraat, gëm nañ Tawraat. Wa Iisa ak Iisa, gëm nañ Iisa, gëm nañ téere bu ko Yàlla jox mu nekk Injil. Wa maa utiya ak la joxe na nabiyuna yonent yi min rabbihim tukkee seeni borom. Du ñooñ rek lañ gëm, waaye bépp yonent boo xam ne si Yàlla la jógee, li ko Yàlla jox ñun gëm nañ ko. Laa nu fariqu duñ tàqale baynahum bayna ahadin diggante kenn minum tukkee si ñoom. Ñoom ñëpp gëm nañ leen, gëm nañ li Yàlla wàccee si ñoom. Diñ si gëm kenn weddi kenn, di def këm di yahud yi di def wala nasaraani. Ñoom dañuy gëm lenn weddi lenn. Fa nu'minu bi baax di wa nakfuru bi baax di, dañuy gëm lenn si téere bi, leneen yi ñu weddi ko. Ñun nag xeetu yonent sallallahu alayhi wa sallam lépp la ñuy gëm, mooy amana rasul bi ma unsila ilayhi min rabbi wal mu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rasulihi la nufariqu bayna ahadin min rasulihi. Loolu mooy xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne wa nax nu ñun nag muslimoona way jébbalu leen loo ñeel ko. Fa in amano bu ngeen gëmee yéen yahud yi ak nasaraan yi, yonent sallallahu alayhi wa sallam mooy wax loolu. Fa in amano bu ngeen gëmee yéen yahud yi ak nasaraan yi bi misli ma amantum këm ni ma gëmee man bii si moom, këm niñ gëmee bi misli këm ma amantum niñ gëmee bii si moom, faqad ihtadaw jub ngeen. Su boobaa soobu ngeen si yooni siraatal mustaqim. Su fekkee ni ne daal gëm ngeen këm ni ma gëmee wala këm niñ gëmee ñun jullit ñi, su boobaa yéen a si siraatal mustaqim. Wa in tawalaw bu ngeen dëddoo nag walis gëm Yàlla, fa innahum naka yéen fi siqaaqin yéen si aji wuute. Fa sa yakfikumu xel na xel si na la naa fegal allahu Yàlla yow yonentu sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko yow yonentu sallallahu alayhi wa sallam nag Yàlla xel si na laa fegal. Wa huwa moom Yàlla samiu mooy aji dégg seen wax, alimun mooy aji xam seen jëf. Yàlla dégg na lépp loo xam ne yéen a ngi koy wax, waaye xam na lépp li ngeen di jëf te dana leen ko fay. Su fekkee lu baax la dana la fay, su fekkee lu bon la it dana la fay. Mu ne Yàlla fegal na Bani Quraysata si rey giñ leen rey, dàqal leen Bani Nadar këm ni demoon sa ginnaaw aw soo Xasraj, Bani Nadar, Bani Quraysata. Mi wax nag si sibqa bi nga xam ne nii Yàlla moom moo ko def si yonentu Yàlla Ibrahima. Yahuud yi dañ doon def bu ñu amee doom, bu bis bi delsee dañ koy sangee ndoxul Mahmudiya. Ñu ne nag kii léegi yahuud la te bokk na si diine ñun. Buñ ko sangee si ndox moom ba pare la ñuy wax ne yahuud la te bokk na si ñun, te bu bis bi mu juddu woon bu delsee lañ koy defal lool. Ñu ne ndegam bokk na si diine nag ñun yahuud ñi, kon kii nekk na si yoon wi nga xam ne nii moom moo jub. Yàlla nag di wax ne moom moo cuub yonent Yàlla Ibrahima. Moo tax mu ne sibxatallaahi, cuub ak Yàlla moo gën a rafet seen cuubi yéen. Mu ne ndax cuub ak Yàlla mooy gëm Yàlla, wéetal ko moom kenn. Ndax yonent sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne nit ku nekk bi muy juddu mu ngi juddu ci fitratul imaan, ci gëm Yàlla la juddoo. Waaye bu demee ba ci kanam, bàyyi ñoom ñoo koy soppi, def ko mu nekk nasaraan, wala def ko mu nekk majoos, wala def ko mu nekk yahood. Mu ne comme ni nga xamee ne nii jur bu nekk bii jur dafay jur, waaye du dikk gis ñu xotti nopp bi wala ñu defal ko tampon. Mu ne mala bi bii jur bu dikkee nopp yi du xotteeku, geen gi du dagg, diñ ko defal tampon ci jëmm ji. Mu ne diine lislaam tamit loolu la mel. Képp koo xam ne juddu nga rek, dangaa juddu ci fitratul imaan. Mu ne bu mala bi juddoo nag, borom moom lay neex mu dagg nopp bi wala mu dagg geen gi wala mu defal ko tampon, waaye lim juddoo mooy juddoowut lool. Kon nit ku nekk rek ci diine lislaam nga juddu, waaye juddoo ci yahood. Sa baay moo lay soppi def la yahood, wala mu def la nasaraan, wala mu def la majosiya. Mu ne nag ñun ñëpp dañoo faslante woon ak Yàlla kóllëre, te kóllëre gi biñ koy faslanteek moom ñun ñëpp dañoo ñàkk. Mu ne ruux yi la Yàlla faslanteel kóllëre, wax leen na leen alastum bi rabbikum, ñoom ñëpp ñu wax xaaloo bale. Yàlla si xaalamul arwaa dafa taxawal ruux yëpp ne ndax nekkuma seen borom? Ruux yëpp ne ko yow yaay suñ borom. Mu ne kon foofu nit ñëpp gëmoon nañ Yàlla, waaye biñ jëlee ruux dugal ko ci doomu aadama la juddu ak gëm Yàlla, waaye bu dikkee baay ji moom mooy soppi fitra boobu noonu nga xam ne moom la judduwaale. Mu ne waman axsanu, waman xamut ku gën a mën a rafetal, waman axsanu xamut ku gën a mën a rafetal minallaahi tukkee ci Yàlla sibxatun ak cuub. Mu ne xamul nag koo xam ne moo dàq cuub Yàlla. Mu ne am na cuubkat yoo xam ne dañuy jël yére soppi ko beneen couleur. Mu ne yére boo leen jox, couleur boo leen jox, mun nañ ko soppi beneen couleur, ba mu des couleur bu ñuul, munuñ ko def mu nekk weex. Mu ne Yàlla nag mooy ki nga xam ne moom mën naa jël couleur bu ñuul def ko mu nekk weex, ndax dana fekk xolab yéeféer jël ko dugal ko ci diine lislaam. Mooy kon jël na lu ñuul def ko mu nekk lu weex. Allahu waliyu lazina amanu yuxrijuhum mina zulumaati ila nuur wallazina kafaru awliyaahum taaxutu yuxrijuhum mina nuuri ila zulumaat ulaika ashaabu naari hum fiha xaalidun. Mu ne ñoom nag, ñoom cuubkat ñi lott nañ ci jël yére bu ñuul soppi ko mu nekk lu weex. Mu ne waaye Yàlla moom mooy jël lu ñuul soppi ko mu nekk lu weex. Dana jël xolab yéeféer soppi ko mu nekk lu weex, mooy mu dugg ci imaan. Mu ne dana jël tamit lu ñuul soppi ko mu nekk lu weex, ndax dana fekk nit koo xam ne kawar gi dafa ñuul kukku, kawar gi dem ba bi jaaw. Kon jël na lu weex, jël na lu ñuul soppi ko lu weex. Mu ne kon Yàlla nag moom moo dàq cuub yahuud yooyu noonu di wax ne ñoom dañuy cuub. Mu ne wa nax nu ñun nag xaabi doona woy jaamu lañ loo ñeel ko. Ñun nag Yàlla rek lañuy jaamu. Yahuud yi dañ doon wax ñu ne yonentu yëpp ay bani Israayila lañ. Mu ne Yàlla yónniwut benn yonentu boo xam ne ay xaraab la. Mu ne même yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sax, bu fekkee ne ni yonentu la, si yahuud yi la bokk, waaye bokkut si arab yi. Moom la buur di tontu nag nekkul waxal atu aajoona naa ndax da ngeen di xuloo wanteeg fi laay si Yàlla. Wa huwa moom Yàlla rabbuna mooy suñu borom, wa rabbukum mooy seen borom. Yàlla mooy suñu borom, mooy seen borom. Moo tànn yonent, mooy tànn jaam bi def ko lu ko neex. Allahu yaxtasu bi rahmatihi man yasaawu wallahu sul fadlil azim. Wala naa ñeexal nañu axmaalu naa suñu jëf, suñu jëf ñeexal nañu te Yàlla danañu ko fay. Wala kum ñeexal na leen yéen nag axmaalukum seeni jëf, yéen tamit li ngeen jëf moom Yàlla dana leen ko fay. Wa nax nu ñun nag moxlisoona way sellal lañ loo ñeel ko.
Mu ne ñun nag danañ sellal ñeexal Yàlla, ndax Yàlla moo tànn yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu nekk yonent bu gën si yonent yi, waaye mu yónni ko si xeet wi gën si xeet yi. Bu Yàlla yónni woon beneen yonent si xeetu yonentu ni konoon diñ gën, waaye yonent gi ñu yónni, yonent bi gën si yonent yi moo tax ñi yónni ñooy gën yeneen xeet yi. Mu ne bal am na nga bàyyi yaquluuna danañu wax ina Ibrahima naka Ibrahima wa Ismaila ak Ismaila wa Ishaqa ak Ishaqa wa Yaquba ak Yaquba wal asbaata ak doom yi kaanoo nekkoon nañu hóodan di hóot di yahood aw nasara wala nasaraan yi. Ñoom yahood yi dañuy wax ñu ne yonent Yàlla Ibrahima, Ismaila, Ishaqa, Yaquba ak seen doom yépp ay yahood lañu woon, waaye loolu ñoom ñooy wax rek. Mu ne xul waxal, a antum ndax ñoom, a antum ndax yéen axlamu yéen a gën a xam amillaahu wala Yàlla moo gën a xam? Yéen ñiy wax naan yonent Yàlla Ibrahima yahood la, Ismaila yahood la, Yaquba yahood la, yéen yéen a gën a xam Yàlla wala Yàlla moom moo leen gën a xam? Yàlla moo ne maa kaana Ibrahima yahudiyan wala nasraniyan. Mu ne yonent Yàlla Ibrahima du yahood du nasaraan. Mu ne ndax yahood yi ki Yàlla yónni si ñoom mooy yonent Yàlla Insa, téere bi leen Yàlla jox mooy Tawraat. Mu ne bu dee nasaraan yi Insa la Yàlla yónni si ñoom, téere bi mu ko jox mooy Linjiil. Mu ne nag xissa bi dana ñëw si sóoratu Al-Imran fi Yàlla di waxee ne wa ma unzila tawratu wal injil illa min ba'dihi. Doomi Yanqooba yi ak doomi yonent Yàlla Ibrahima yi, Yàlla bi muy liim doom yi daf si boole Insa, dafa jël Insa boole ko si famille yonent Yàlla Ibrahima. Mu ne dafa xam benn borom xam-xam dafa toog ak Xajaaj mi wax mu ne Xasan ak Xuseynu si famille yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lañ bokk, maanaam ahlu bayti lañ. Xajaaj nag loolu borom xam-xam bi wax mu naqadi ko, mu ne woo leen ma koog mu ñëw. Ñu woo ko mu ñëw, mu ne ko yow yaa wax ne Xasan ak Xuseynu si ahlul bayti lañ bokk? Mu ne ko waaw. Mu ne ko léegi nag danga ma indil dalil boo xam ne nii lu leer lay doon wala ma rey la. Borom xam-xam bi ne ko bi Yàlla waxee qul taalaw nad'u abnaana wa abnaakum wa nisaana wa nisaakum wa anfusuna wa anfusukum, bi Yàlla waxee ne woo leen seen doom yi, ñun ñu woo suñ doom yi, woo leen seen jigéen ñi, ñu woo seen jigéen ñi, woo leen seen bopp, ñu woo suñ bopp. Mu ne yonentu sallallahu alayhi wa sallam bi muy woote dafa woo Xasan ak Huseynu. Mu ne kon kay Xasan ak Huseynu si ahlul bayti lañ bokk. Mu ne ko bëgguma tegtal boobu noonu, indil baneen. Mu ne ko Yàlla wax ne si alquran ne tudd na foofu noonu suriyatul Ibrahima ne wa Zakariya wa Yaxya wa Insa wa Ilyas. Mu ne ko tuddaale na yonent Yàlla Insa, te xam nga ne Insa amut baay ndax Ibrahima jurul ko. Mu ne ko danañ jël doom xaj ko si yaay. Mu ne ko kon bi ñuy tudd fii ni Insa yaay ji moo bokk ak yonent Yàlla Ibrahima, waaye du ne baay ji la. Mu ne ko wax nga dëgg. Xajaaj jël xaalis bu bari jox borom xam-xam bi. Moo tax buur ne waman aslamu, amul ko gën a mën a tooñ mi man katama koo xam ne dafay nëbbu sahaadatan seede xendowoo si moom minallaahi bu tukkee si Yàlla. Wamallaahu déet Yàlla bi xaafilin mi aji sàggane ama yaxmalu ama taxmaloona li ngeen di jëf. Mu ne amul ku gën a mën a tooñ tooñkat bi koo xam ne nii dafay nëbbu seede dara ba pare bis jot nga weddi nga ne seede woon lool, te Yàlla xam na ne yow yaa seede woon lool. Nit mun naa seede dara, bu taxawee leneen mun na xew, waaye dafay dikki weddi boppam ne moom seede wutoon lool. Mu ne nag ñooñ si ñu gën a mën a tooñ si lañ bokk. Moo tax Yàlla di sàkku sax booy def jaaylanteeg nit ngeen indi koo xam ne ni mooy seen seede ngeen bind. Mu ne til ko lool nag ummatun xeet la boo xam ne xat xalat wéyeef na laa ñeexal na leen maa kasabat liñ fàggoon, wala kum ñeexal na leen yéen it maa kasabtum li ngeen di fàggu. Wala tasaluna bu leen laaj amma kaanoo sa lañ nekkoon yaxmaloona di ko jëf. Mu ne lii mooy li nga xam ne ñoom lañ fàggoon, ñoom dan Yàlla dana leen ko fay, yéen it li ngeen fàggu Yàlla dana leen ko fay, kenn bum laaj sa morom li muy jëf. Mu ne nag Yàlla dana jël saali may ko doom joo xam ne nii du nekk koo xam ne ku baax lay doon. Mu ne waaye jëfi bàyyi su fekkee ne nii daal doom ji dafa bëgg a mel ni baay ji, Dafay topp jëfi baay. Waaye su fekkee ne nii doom ji baay ji dafay jëf-jëf ju baax, moom mi jëf beneen jëf boo xam ne dafa wuuteeg bu baax, mu ne kook jotewut ak baay ji dara. Wa ana laysa lil insaani illa ma saxa. Doomu aadama daal si li muy dox rek, si loolu lañ koy fay. Sa baay bu nekkoon xutbu wala mu nekk waliyu ak lu mu munti doon, boo jëfut li muy jëf du tax nga nekk si majaal bi nekk. Mu ne waaye nag saalihiina bi su fekkee ne ni dafay jëf lu baax, doom ji dikk di jeexanteli tànki baayam, donte yeggut si fi baay ji yegg sax, danañ ko xajale foofu noonu ngir baay ji. Waaye su fekkee ne ni nag saalix la, baay ji saalix la, waaye doom ji dafa dikk jaar beneen yoon, mu ne su boobaa jotewut ak baay ji dara. Mi nettali benn xissa boo xam ne dafa dox si diggante Haaruna Rasid ak benn waay boo xam ne baax loolu la, mooy koo xam ne majzoob la. Mu ne Haaruna dafa génn di xaji Màkka ànd ak lëlëm bi, mbooloo mu bari ànd ak moom, ñu jël morso doxale ko diggante mbooloo mi ak Haaruna Rasid. Haaruna Rasid di dox ba ci kanam rek, dégg benn waay di ko yuuxu naan ko: "Yaa Haaruna, yaa Haaruna, yaa Haaruna." Mu taxaw, ndekk ki koy wax loolu mooy majzoob bi. Mu ne: "Kan moo may woo noonu ci sama tur rek te dàkkantelun ma ne ma ya amirul mominin? Maanaam kan moo may wooyee Haaruna Rasid te waxul ma ne ma hee yow njiital jullit, hee yow njiital jullit ñi?" Bi mu waxee lool, ñu xool waa ji, mu ne: "Indil leen ma ko." Bi waa ji dikkee, Haaruna Rasid laaj ko ne ko: "Ndax xam nga ma?" Waa ji ne ko: "Xam naa la kay." Mu ne ko: "Yow la man la kan?" Mu ne ko: "Yow yaay ki nga xam ne buñ tooñoon nit sa gën saa sori si sowu jant, yow nga nekk gën saa sori si fenk jant, yow la Yàlla di laaj lool, ndax moo jiite jullit ñi, lépp loo xam ne xam na si tooñ rek moom lañ koy laaj." Haaruna Rasid nag commencé di jooy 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 yu métti, ne ko: "Waaw, léegi nag yow noo def ak?" Haaruna Rasid jooy jooy yu métti. Bi mu jooyee, mu wax waa ji ne ko: "Noo gisee sama mbir nag, loo xam si man?" Waa ji ne ko: "Haaruna, baal sa caaxaani, xoolal sa bopp si alquran. Alquran dafa wax: innal abraara la fi naim wa innal fujaara la fi jahim. Ñi baax aljana lañ jëm, ñi bon safara lañ jëm." Mu ne ko: "Man nag yaakaar naa ne si xaaju ñaareel bi si nga bokk, mooy yow safara nga jëm." Mu ne bi mu waxee lool, Haaruna Rasid na ko: "Xanaa xamoo ne man dama jegeeg yonentu sallallahu alayhi wa sallam, maanaam si famille yonentu laa bokk?" Mu ne ko: "Haaruna, fàttalikul keroog yowmal qiyaam, Yàlla dafa wax ne: fa isa nufiqa fi suuri fala ansaaba baynahum yowma isin wala yatasaaluuna. Bu Yàlla walee bufta bi, mu ne su boobaa askan du fa jëriñ dara, xeet du fa jëriñ dara." Mu ne ko: "Ah, jëf yi baax yi ñuy jëf nag, ndax maa ngi nii jëm Màkka di haj di def lu ne." Mu ne ko: "Xoolal ba tey rek alquran, innama yataqabbalu llahu min almuttaqina." Mu ne Yàlla daal ni ñi muy nangul jëf mooy ñoo xam ne nii dañoo ragal Yàlla. Kon moom génne na Haaruna Rasid si ñi nga xam ne dañoo ragal Yàlla. Mu ne ko: "Waaw, noo def ak ñun nag si ramm yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam?" Mu ne ko: "Ndax yonentu bi daf ne dana ramm, te ñun ay jege ñaaleen lañ, ñu ngi yaakaar ramm ak yonentu." Maj soo bi na ko: yawma isin laa tanfaa safaatu illa man asina loo rahmaanu wa radiya lahu qawla. Mu ne ko: "Bis penc ramm du fa jëriñ lu dul koo xam ne ni Yàlla daf ko gërëm tam nekkoon si njub." Haaruna Rasid nag wax maj soo bi na ko: "Léegi danga may wax sa soxla, ma fajal la ko." Mu wax loolu rek, maj soo bi commencé di ree, naan ko: "Yow danga maa mën a fajal sama soxla?" Mu ne ko: "Waa, waxal rek ma fajal la ko." Mu ne ko: "Léegi dama bëgg nga jéggal ma samay bàkkaar, ma dee dugg aljana." Haaruna Rasid na ko: "Ah, dëgg-dëgg loolu moom manuma ko, waaye dégg naa nag ku bëri bor nga. Léegi danga may wax sa bor yi ñaata la, ma fayal la ko." Maj soo bi ne ko: "Haaruna, bàyyi sa caaxaan yi, yow yaa ma ëpp bor fuuf." Mu ne ko: "Ndax mu ngi mel ni rek koo xam ne dafay saw ba pare di weesoo saw, yow noo ma ëppalee bor ba pare bëgg ma fayal sama bor yi?" Mu ne ko: "Waaw." Haaruna ne ko: "Waaw, lu tax ñun ñu bañ dee nag?" Mu ne ko: "Da ngeen a yàq seen kër ak àllaaxira, dundal seen këru àdduna, moo tax ngeen bañ a dellu àllaaxira. Su fekkoon ne nii da ngeen a defaroon seen këru àllaaxira, yàq seen këru àdduna, ni ko noonu da ngeen bëgg a jógee si kër gi dem sa kër gële." Mu ne bi mu waxee lool, Haaruna Rasid nag tiit. Maj soo bi ne ko: "Yow da ngaa yëkkati." Mu ne ko Haaruna, maj soo bi ne ko: "Haaruna, na nga ragal Yàlla, yow da ngaa yëkkati ban."
Si diine, maanaam da nga jël askan yëkkati ko ba jàpp na moom moo gën diine, ba pare nag nga suufeel diine. Mu ne ko su fekkee ne nii xalal ji ngay jëfandikoo yow yaa ko moom, su boobaa yow yaa ngi yàq. Inna Allaha la yuhibbul musrifin. Su fekkee ni nag xalali jàmbur yi ngay jëfandikoo, yaa ngi tooñ. Inna Allaha la yuhibbul zalimin. Waaye Haruna Rasid, wax ji yëpp lu ko si gën a métti mooy lim ko wax ne ko: xanaa xamoo ne man dama bokk ak yonentu sallallahu alayhi wa sallam? Mu ne ko bokk ak yonentu du jëriñ dara. Moo tax booy xool Ali ibn Abi Talib karamallahu wajhu dafa wax ne: ayyuha alfaqiru jaxlan bi nasab, innama naasul Ummu wal Abu, hal taraahum xuliqu min fiddatin am hadidin am nuxaasin am sahabin, bal taraahum xuliqu min tiinihi, hal ziwa laxmin wa xasmin wa xasbi, innama alfaqru lil xaqli saabiti wa xayain wa xafaafin wa adab. Xaliyun dafa wax mu ne: hee yow mi nga xam ne da ngay puugarewoo si askan, dangaa réer rek moo tax ngay puugarewoo si askan. Mu ne nit ñëpp ndey ak baay rek lañ xam, koo gis ndey ak baay la xam. Mu ne ndax dangaa gis si nit ñi koo xam ne kii dañ koy bindee wurus, kii ñu bindee ko weñ, kii ñu bindee ko përëm, kii ñu bindee ko or? Mu ne déedéet, loolu xamut. Nit ñëpp da ngay gis ne si ban lañ leen bindee. Mu ne te si ñetti rek lañ leen bind: yàpp, yax, sadit. Mu ne ndax da ngay gis nit ñoo xam ne nii dañuy xam sadit yoo xam ne nit ñi xamuñ ko, wala ndax da ngay gis koo xam ne nii du xam yax? Maanaam foofu Haruna Rasid maj soob bi wàccee na ko, xamal ko ne ko bokk ak yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam du jëriñ dara, waaye li lay jëriñ daal mooy li nga xamee ne nii jëf nga ko. Bi maj soob bi waxee loolu Haruna Rasid nag, Haruna Rasid mer ne indi leen ma ko, wax bëkk néegi na leen jàpp leen ko. Mu ñëw léegi Haruna ne daf koy rey. Gaa yi naan ko: yaa amirul mu'minin, baal ko, baal ko, bul ko rey rek. Bax loolu bi commencé di ree, maj soob bi commencé di ree, di ree rek te ba si kanam mu ne: yéen ñaar daal xaw ma kan moo si gën a dof sa morom. Man xaw ma Haruna Rasid moo leen gën a dof, xaw ma yéen ñi ànd ak Haruna Rasid yéen a gën a dof. Su fekkee Haruna Rasid dafa bëgg a rey koo xam ne dëxam jot na, ndax yéen mun ngeen koo tere? Waaye su fekkee Haruna Rasid dafa bëgg a rey koo xam ne ni dëxam jotagul, ndax koo mun na rey Haruna Rasid? Mu ne waaye daal lim na mu si wax ji mooy li Haruna Rasid di askaron di jëf ay jëfam ba pare, di askaron si yonentu sallallahu alayhi wa sallam ba pare, di yaakaar ak ramu. Mu ne tilka lool ummatun xeet la, xat xalat way na, lahaa ñaal na ko maa kasabat lim fàggu, wala kum ñaal na leen yéen nag maa kasabtum li ngeen di fàggu, am maa kaanoo sax la ngeen nekkoon yax maloona di ko jëf. Léegi nag mu ngi wax sellal. Mu ne nit ku nekk dafa war a sellal jëfam. Mu ne sellal nag du xam si jëf ji lu dul mu ñeexal Yàlla. Mu ne su fekkee ne ni nit ku su wéeree, su wéeree moom kenn dana julli, waaye su demee si mbooloo mi si la julli gi da gën a rafet. Mu ne kook dafay ngistal. Mu ne su fekkee ne ni nag nit ki su toogee di julli, waaye su gisee nit ñi dafay julli, mu ne kon kook dafay bokkaale. Mu ne waaye daal kii sellal mooy koo xam ne nii dafay jëf rek te Yàlla tax. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.
Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla. Ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.